Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar. Mbokki internet yi, ñu ñëw si nouvelle bu naqare bi nga xam ne nag daan nay dal ahlu làmb ñi nga xam ne doon nañ xaar combat Balla Gaye numéro 2 ak mbër bi di Siteu le 20 juillet, nga xam ne ni ki démb def nañ ab signature de contrat. Waaye nag si boobee signature sax, sa guddi ga su la nouvelle bi daal di génn, muy aju ki nga xam ne nag moo di Siteu. Dañ siy ñëw gën koo leeral, ndax am na ñuy wax que ne sax est-ce que wér na wala wérul, dana ñëw leeral ko. Gannaaw moom nag manager am bii nga xam ne nag moo di Max Mbargane, gannaaw Siteu ki koy tàggat di Max Mbargane, moom it aj nañ ko 2 at. Mu nekk nag nouvelle boo xam ne du neex dara fans yi nga xam ne nag ñooy fans yi Siteu, ñi doon xaar làmb ji dox si digganteem ak ki nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2. Li war aj gi nag nekkul dara nag lu dul wàllum dopage bi nga xam ne nag jàpp nañ ne da koo jëloon bi mu doon bëreek ak ki nga xam ne nag moo di Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Loolu daal moo waral ñu aj Max Mbargane moom it 2 at yoo xam ne daal dañuy jàpp ne du taxaw si làmb di ménager benn mbër, di ménager benn mbër. Mooy noonu am na ñuy wax daal Sénégal masla bi dafa bari, moo tax nit ñi daal di wane nag li nga xam ne nag moo di ak réewande, di def lu leen neex. Mu nekk loo xam ne daal daat nay doy waar lool. Ni ki dem nga xam ne gis nañ seen signature moom Siteu ak Balla Gaye numéro 2, mu nekk signature bu neex. Ñëpp jàppoon ne làmb ji dina am, waaye information yi génn dafay wane ne boo watul boobu boobee combat du am. Li koy waral nag mooy moom Moustapha Senghor, ñu gën koo xam ci Siteu, dañ koo daan li nga xam ne nag moo di 2 at yum dul bëre, 2 at yum dul bëre. Kon nag dañuy gis ne le 20 juillet dafay dugg si 2 at yooyu, ba tax kombaam ak kii nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2 du mën a am, ndax dafa bëggoon ñu xool ko moom, dafa bañoon ñu xool ko, maanaam ñu xool jëmm ji si mbirum dopage digganteem bi mu bëree ak ki nga xam ne nag moo di Modou Xarañ Lo. Maanaam daal di yëf yoo xam ne dalay may nga daal di am ak cawarte, maanaam daal boo ko jëlee, bu fekkoon ne yow da ngay teel a sonn, mën nañ ne doo teel a sonn, di nga mën boo doon bëree ay 20 minutes di sonn, mën ngaa bëree benn 40 minutes mën nañ ne te doo sonn. Te combat bi nag dafa mel ni daal Siteu daal combat boobu am na leneen lu si feeñoon, ba tax daal bi combat bi jeexee ñu woon ko nag ñu woon ñu def li nga xam ne nag moo di test bi ngir xool ba xam ne mi dafa am lu jëloon wala jëloo ko, dafa lànkoon daal di dem. Loolu nag moo waral bi ñu xoolee gis ne daf ko jël mbiri dopage boobu, tax daal ñu daal di koy daan. Moom ginnaaw bi ñu jongante moom ak Modou Lo comme ni ñu ko waxee ba noppi, moom Siteu kon dina toog le 24 novembre ni ñu ko waxee woon 2024 bala 23 novembre 2026 du ko bëre, ci jamono bi nga xam ne nag moom mii di Siteu war na bëre, war na laale ak Balla Gaye numéro 2. Mu nekk nag combat boo xam ne ni ki démb gis nañ ko, signature bu neex a neex boo xam ne def nañ ko ñoom ñaar, ku ne yëkkati kàddu daal di wax sa moroom. Moom Balla Gaye numéro 2 xam le que ne daal moom Siteu liggéeyul, dina ko duma, dina ko daan. Siteu xamal ko ne ko nag xamal sa bopp, xamal li nga liggéey rek, waaye ñu moom li ñu liggéey le 20 juillet dinañ ko wone. Boobee combat nag information yi nga xam ne nag génn na si nekk na nag information yoo xam ne dafay mauvaise loolu nag jëm si amateur yi nga xam ne nag bëgg nañ làmb lool, ndax daal moom Siteu ak ki nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2 combat boobu mën naa bañ a am, donte nag jotaguñ ay information yoo xam ne mën naa wax ne daal combat bi du am, du si promoteur bi nga xam ne tëgg na làmb ji, waaye daal tamit du si benn info, du si benn du CNG tamit boo xam ne ñoom it wax nañ ne combat bi du am, waaye ñoom daal information yi génn mooy moom Siteu daal dañ koo daan 2 at yoo xam ne daal du ko bëre. Comme du ko bëre nag Moom comme dafa bañoon ñu xool ko digganteem ak Modou Lo si wàllum dopage yoo xam ne daal dalay may nga am ak cawarte ginnaaw bi ñu joŋantee moom ak Modou Lo ba noppi. Kon daal moom Siteu dina toog kon comme ni ñu ko waxee le 24 novembre 2024 ba le 23 novembre 2026 du ko bëree ci jamono bi nga xam ne nag comme ni ñu ko waxee dafa waroon a laale ak mbër ñi nga xam ne nag moo di Balla Gaye numéro 2. Mbokk yi, mu nekk information boo xam ne comme ni ñu ko waxee du neex dara amateur yi nga xam ne nag dañuy seetaan axlu làmb, ndax combat bi nag nekk na combat boo xam ne combat bu naroon na neex la lay doon, ndax si seeni taxawaay ñoom ñaari mbër yi. Siteu fi mu jógee nga xam ne nag dafa laaleeg ñaari mbër yoo xam ne ay VIP dañ ñoo xam ne mën nañ ne si làmb ji bokk nañ si mbër yi gën a naqaree daan, muy Modou Lo ak Lac de Guiers numéro 2. Te boo xoolee combat yooyu noonu, moom Siteu maanaam daanu wu si daanu bu leer naññ boo mën a gis, ba tax daal moom Siteu mu am li mu am nii ba war a mën a bëree ki nga xam ne nag moo di Balla Gaye numéro 2. Moom Siteu mook Lac de Guiers numéro 2, maanaam Lac de Guiers 2 daanu ko ba war si kawam. Combat bi ak lu mën di am bëri nañ ba temps bi jeex. Loolu nag moo ko may mu bëree ki nga xam ne nag moo di Modou Lo, le roi des arènes. Combat boobu tamit gis nañ ni mu demee ak lu mën di xew, bëri nañ ba temps bi jeex, Modou Lo daanul Siteu ba war si kawam. Loolu bokk na si ay avantages yoo xam ne Siteu am na ko ba tey mu mën a bëre ki nga xam ne nag moo di Balla Gaye numéro 2 bi nga xam ne moom it aussi dafa jóge ci victoire bu ama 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 am solo digganteem ak ki nga xam ne moo di Tapha Tine. Ñu bari jàppoon ne Tapha Tine da koy daan, ndax Tapha Tine fi mu tolloon si làmb mën nañ ne 10 ans yoo xam ne daanuwul benn yoon. Fi mu jóge ba fi mu agsi, ku ñu ko jox dalay daan. Jóge ci Eumeu Sène, bëreeg moom bëreeg bu méttee métti, daal di koy daan ak Eumeu Sène ni mu naqaree daane. Loolu nag waraloon mu bokkoon ci favori yi ak ni mu toll que ne daal kii di Balla Gaye numéro 2 du ko daan. Waaye combat ba gis nañ ni mu demee, Balla Gaye 2 humilié na ko, daan ko. Tax combat bi taxaw moom ak Siteu démb ñu def signature bu ama ama amam solo, signature bu neex, amateur yëpp daal di si kontaan. Waaye daal lii ñuul si soow mi daal mooy aju ki nga xam ne nag moo di Siteu boo wattuwul 2 at yooyu nga xam ne nag du ko bëree, mën naa ñuul si soow mi ba combat ak Balla Gaye numéro 2 du am. Nara nekk nag loo xam ne daal dina triste lool si axlu làmb nga xam ne yàkkamti woon nañ combat Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Lu si mel ni xew, ñoo ngi xaar di ndigal yi ba xam dina am ay information yu bees yoo xam ne dina si génn, ba xam masla dina si am am déet, ndax Aziz dina réagir si mbir mi am déet. Lu si mën di xew rek ñoo ngi xaarani. Mbokk yi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Jaa ngeen jëf.